Li ñu def, li ñu bëgg mooy lii tey ñu def ko internationaliser ko ba incha Allah ñu koy def at bu jot. Takkusaanu Alaaji Abdu di invité ñi nga xamante ni ñooy internationalement parlant ay njabootu Alaaji Abdu, ñu ñëw fii di ñu defaral conférence, bokk kooku suñu kilifa yi nga xamante ni ñoo toog table. Loolu rek lañ bëgg, bëgg ñu leneen. Sant Yàlla bu wér, ndax daayira Alaaji Abdu yaakaar naa ne ci parmi daayira yu gën a strong fii ci réew mi ci la bokk. Kon tey dañuy ñaan bépp jullit, bépp soppe koo xamante ni bëgg nga Alaaji Abdu, wala nga xam ko, wala mu am bànneex ci moom, ñoo ngi lay ñaan nga ñëw adhéré. Maa ngi waxanteeg daaw la léegi, mu ne ma ñu ngi toppatoo pour ñu am ay carte de membre. Incha Allah dinañ ko concrétiser ba kenn ku ci nekk mën a am ci carte de membre yooyu. Ñu bootu nag, ñu bootu ci ginnaaw daayira bu mag, parce que ñoo fi nekk. Tey jii mag ñii nga xamante ni ñoo nekk ci daayira bu mag, lu fi waay organisé te bootu woo ci seen ginnaaw, du ñu avancé. Waaye alhamdulilah, bi ko Talla Ndiaye mii comprendre, bi ko magu daayira bii comprendre, ba bu ëllëgee incha Allahu rabbi, xaw ma ñuy aye, waaye bëgg nañu képp ko ayee mu mel ni lu mel nii wala mu ëpp lu mel nii. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi ndax warul dañ ma nommé par porte-parole, forcé ma ko, te incha Allah dinaa ko jël doxee ko noonu ñu ko bëggee. Maa ngi sant bépp kilifa, bépp doomu aadama bu fi taxaw partagé ñun guddi gi.
Santal ñu rek waa social, ku mel ni Baye Matar Béku ñoom ñu ko jiitee. Ndax
Sànq damay Amadou Niang ma ne maa ngi koy wax, bànneex weesuwul lii, waaye jël mag ñi nga xamante ni ñoo nekk ci daayira bi, jël leen jox leen social, amul ko gën a neex. Ndax it nag nit ki da nga koy respecté ci cër, respecté ko ci âge am, respecté ko ci jëmmam. Jërëjëf imam, ñoo ngi sant bu baax a baax a baax. Oustaz, ñu may fàttali ba ñuy soog a door fii, ngay soog a ñëw daan nga ñëw di waxtaan ci daayira bi, mais loolu dañ koy continuer. Te nii ñu ko bëggee ci daayira Alaaji Abdu bi, noonu lañ koy bëgg ci daayira bi bëgg, parce que it nag gannaaw Yàlla bu lii taxawee, defe naa ne daayira bu mag bi moo ñu may courage. Waaye ñu ñaan Yàlla rek déggoo am ci suñu biir diggante, ñuy amandoo boobu relation bu daayira bu mag bi ayetee, képp koo xamante ni yaa ngi bokk ci daayira Maam Abdou nga ñëw assister. Waaye daayira bu Maam Abdou bi bu amee, yéen ñi nga xamante ni yéen magu daayira bi, ngeen ñëw bootu encouragé ñu ba nga xamante ni bu ëllëgee zawiya Alaaji Malick moo ci gañ. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu wér. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla màggal suñu kilifa yii ba bés bi nga xamante ni nii moom la ñu bëgg, muy le 12 octobre, mu nekk une réussite. Mais pour que mu nekk une réussite, il faut nécessairement que la relation humaine ñu gën koo booloo pour que bu ëllëgee rek lu ñu yëkkatee rek muy bànneex si ñun. Ñoo ngi xaar ngan yi, waaye ñu ngi topp seen ginnaaw. Loo leen wax noonu la, fa ngeen joxoñ noonu la, nii rek la, amul leneen. Daaw la yaay président, am nga relation avec les jeunes Tidianes, waa Moustapha na ngi fi. Kon def naa ne xale yi bu ñu booloo tuuti rek, zawiya bi dina am li ñu bëgg. Macha Allah, rek maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di am bànneex ci li nga xamante ni tey jox nañ ma ko. Dinaa ko jël nag, dinaa ko jël, dinaa ko gannaayoo, dinaa ko teg fa ma ko war a teg, incha Allah. Yàlla, tant que Yàlla nga may wér, incha Allah lu ma ci mën dinaa ko def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nga jox Baye Amadou Niang rek mu.
Waaw, waaye imam dafa yëg ne dimanche réunion dimanche da ci ñëpp ñëw. Imam mii bi fa imam Jibril Dieng nekkul moo fi ñëw. Su ma mosee woo téléphone, su ma mosoon a mer ba mer sax, su ma wooyee ne lii laa bëgg ma def. Kon damay xool ne du ci âge, mais damay xool ci kilifteef, ndax imam bu toogee doon na kilifa. Yàlla Yàlla may la, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla na Yàlla yokk daraja. Li ñuy nekk ci suñu biir xol bi ñoo ko bëgg, ñoo xam, waaye dañ koy tàllal loxo rek, ñaan ko Yàlla subhanahu wa taala mu àggale ko ci yow. Jërëjëf, ñoo ngi ñaan ñëpp bu dimanche incha Allahu rabbi ñu daje fi. La ñu naroon lépp ñu def ko, commencé ko ci dimanche boobu, lañ ci bëgg incha Allah Yàlla dinañu ko.
Joxal Baye Amadou rek après boo paree.
Waaw, kon nag suñu góor gi Amadou Samb, xam naa ne mu nuyoo rek, bu ko defee ñu ñaan te wàcc, mu wàcc reer ci suuf incha Allah.
Kenn dem ci réer reer yi bari, kenn dem ci réer.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum. Ngeen baal ma àq, teraanga kenn du ko delloo, surtout ju la jomb. Kii ñu wooteel bés, tàmbalee naa ci jàngkat yi, ñi raw ak ñi ñu raw. Wax na kàddu goo xam ni ci kaw suuf musuma dégg ku ko wax. Ñi nga xam ne maa leen mag ak ñooma mag, musuma dégg ku ko wax. Kuy aj Màkka àjjana nga bëgg, kuy woor àjjana nga bëgg, murum koor ak asaka àjjana nga bëgg. Ndax da ngeen a fàtte xaju fi. Sëriñ Abdou Aziz moo ni ci gàmmu wax Yàlla du deñ. Yawmal xiyaamat lakbar bu njëlee siraat gàtt ko ci kaw jaanama, bu Yàlla sunu boroom naree jël benn jullit tàbbal ko sawara, na jël Abdou Aziz mu ñàkk solo mii tàbbal ma sawara, ma demal jullit yépp sawara, ñoom ñépp ñu dem àjjana.
Allahu akbar. Way na ko de.
Ku ko mën sa dégg, kuy sa sëriñ ak kuy sa xarit ak kuy sa wëlëre ci kaw suuf, ñi jàng nañu nettali ca Rasulullah ak léegi kan moo ma sa taxaw ni jullit yépp naa leen demal sawara ñu dem àjjana? Ku ko ma sa dégg ku dul sëñ Abdou Aziz musuma ko jàlle. Damaa fay sama télé ngir bañ wax bi raw ma te demu moon ca gàmmu ga. Kan mooy Sëriñ Abdou? Boo wooteelee Sëriñ Abdou, ndox mi taw, asamaan sii di tiim, jant bi fenk, biddiw yi fekk guddi, bët mayeegu la ci jikko ju fare kaw jikkoy Sëriñ Abdou Aziz.
Wallaay ndeysaan.
Man lu ngeen woote ma ñëw.
Waaw waaw.
Man laa wax.
Incha Allah.
Ku mënta yéeg it war a mën a bës ku daanu.
Dëgg la.
Damaa toog fii 2000 feebar juróomi at. Bàcc bi woo employé yi yëpp ni leen waxtu bu fi dikkee bu lekkee fay ki ko ko jaay danaa ko daal. Yemu ci Mbay Njaay mi jiite liggéey bi. Ñu dajale $500 jël jox fekk ma kër Sall Bamba Njaay ne Amadou Samb da ngaa feebar waaye ñi la jox lii te ña gënoon a yàkkamti deen Yàlla day jël sama bakkan, ñu ne nañ ko dajalee luñ ko yóbboo moo gën mu def lu naqari. Mu yónnee ma $500 ne ma daayira bi ñoo ko dajale, moom dikkut, xale bu ndaw lañu ko jox, boo demee nga jox ko noonu la ko seet. Ku mënta yéegit war a mën a bés ko daal. Sëriñ Abdou Aziz li tailleur yi nattee muy centimètre bu ko natt ci kenn. Nangul ni coobareel Yàlla mën na lu ne, am na ku ne. Kooko nag doo dem, yow mi ko natt kooko du dem. Jébbalu naa, murid la. Waaye baat du mu waxal ni ñaar bu ndajee di nuyoo, kenn ki jox loxo ki ci des ni ko ci ban tariixa nga ne, ku ne na rocci, seytaane dugg na keroog. Sëñ Abdu Lahat ne moom sëñ Bamba, ñaar buñ bokkee ndey ak bàyyi, kenn ki xees kenn ku ñuul, nga bëgg a tam ki ci des bàyyi ki ci des ni moom de ku set wecc la, ne ku xam loolu yaa ko xam waaye Abdu xamu ko. Kañ la Sëriñ Seex Sidi Maxtaar dem lu mu wax soog a dem. Fii ma toog di sëñ Bamba bu ma fi déggate tariixa, lislaam laa wax ak déggoo ak diine, waaye waxuma ci beneen baat, bal leen ma.
Tabarakallah, jërëjëf. Waaw, kon imaam nga joxe ñaan. Yal na Yàlla fay ñi fi teew ñëpp, Yàlla barkeel leen, Yàlla barkeel jataay bi ak tànk yi yëpp, yal na Yàlla fay leen. Waa seen Tijaan, sëñ Cheikh Dieng, Alaaji Faati, ñoom ñëpp rek tabarakallah ñu jàpp, yal na Yàlla fay leen, Yàlla barkeel leen. Alaaji Abdou waay def ci bisam, wax dëgg Yàlla bénéfice la, ndax dundam ni mu meloon fa tabarakallah. Yal na Yàlla barkeel, Yàlla sàmm ñu, barkeel barab bi, barkeel mbooloo mi, musal ñu ci seytaane. Yal na Yàlla dëppale xol yépp ñaan nekk benn. Yal na ko Yàlla def, Yàlla yokk ñépp, kenn ku nekk yal na nga yokk ba yëg ko.
Kon imaam joxe ñaan, ñu ñaan rek dal dem. Imaam nee nañ jàng Fatiha, salaatul Fatiha, ayatul kursi, qul huwallahu ahad, falaqi ak naasi, teg ci salaatul Fatiha, def ko di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaan Yàlla defal leen yoon bi Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh. Bala ñuy tàmbali, maa ngi jéglu ñaan gi, ñu yéene waala ci aajo yi. Ñi feebar, Yàlla Yàlla saafara leen. Ñi am aajo, Yàlla Yàlla faj seen aajo. Ñu ngi gërëm Ibrahima Sow, président ASA. Bàyyi na léppam ñëw toog, xam ni guddi gi takkusaan bi takkusaanam la, xam ni lépp moo ko moom, ànd ak Serigne Moussa sama doom bàyyi. Yàlla Yàlla fay leen. Kilifa yombul, Yàlla moo koy tànn ci biir njaboot gi.
Dëgg la.
Kon Ibrahima, fa tabarakallahu, li la Yàlla tànn ci suñu kanam, yaa ngi koy rempli bu baax a baax. Yàlla Yàlla kattanal la, yan bi gën a woyof ci yow. Kon ñoom, bismillah, ñu jàng ñaan.
Bismillah.
Ñu yéene waale ci Oustaz Saliou Sow mi daan ñëw fii def ay conférence. Turandoo Alaaji Abdou Aziz Sy Dabakh yi nga xam ne ñu ngi tëdd boobu tey feebar, Abdou Aziz Ndaw ci la bokk ak ñeneen bari nañu yëpp, ak Abdou Aziz Fall imam. Yal na leen Yàlla yëkkati.
Amiin.
Yal na Yàlla saafara seen feebar ci barke guddi gi, ci barke ma Abdou Aziz Dabakh. Abdou Aziz Ndaw, imam Abdou Aziz Fall, yal na Yàlla yëkkati leen. Yal na Yàlla saafara leen ba ñu ñëwaat di bokk ak ñun jotaay yii. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def ci barke góor gu tedd googule, góor gu tedd googu xëy lu ñaan ci barkeem Yàlla dina ko def, insha Allah. Bismillah.
Amin ya rabbal alamin. Amin.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin.
وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.
Ñu ngi gërëm Cheikh Dieng aussi ci technicien bi, xam na ci lool.